Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen, ñoo ngi leen di balu àq te di leen balaq, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala yàlla na nu doole jéggal, fajal suñuy aajo yépp, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yàlla na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla na Yàlla gën a aaral boppam, Yàlla na Yàlla gën a téyel boppam bi jaay si wujudi wa alami shuhud. Yàlla, yow mi nga xamante ne nii koo ñoŋal mu ñoŋ, Yàlla nga nu ñoŋal ci seytaane, Yàlla nga nu ñoŋal ci iblis, Yàlla bu mu am ci ñun benn dérogation, Yàlla bu mu man ci ñun dara, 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 bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jàmbaar amul, ku nu dimbalee am. Yàlla, Yàlla nga nu dimbali. Bëgg buur, buur bëgg laa ko gënit. Yàlla nga nu bëggal sa bopp, Yàlla nga nu soppal sa bopp, ñoŋal nu ba nu ñoŋ, aaral ñu sa bopp, teg ñu bët, teg ñu loxo, ba seytaane mi yàqal doomu aadama, Yàlla bu mu joti ci ñun, Yàlla bu mu am ci ñun benn, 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 benn moyen wala benn occasion bu mu mën a exploiter. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Yàlla, sunu xol yi nga xamante ne yaa ci dëkk, Yàlla nga ko gën a jonj ba mu set wicc ci naafiq, ci siis, ci fen ak jëw, ci lépp loo xamante ne nii doomu aadama bu nu xasee mel, Yàlla dootu la bëgg te dootoo jublu sa borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga def ñu ay nit ñu weex tàll, set wicc, mucc ci ayib bépp boo xamante ne nii ayibu ab julit la wala sikku julit. Yàlla, Yàlla nga nu ko defal bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla nga nu musal ci siis, Yàlla nga musal ci xër ci dajale alali àdduna, Yàlla nga nu musal ci iñaan, Yàlla musal ñu ci rambaaj, Yàlla nga musal ñu ci fen bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Te nga musal ñu nag seytaane mi nga xamante ne yu waswisu rek fii suduri naasi, Yàlla nga nu musal ci moom, Yàlla bu mu am benn place ci suñu xol yi. Defal ko waa réew mi, defal ko mboolem ñi dëkkee réew mi ak ñi yeewoo ci réew mi, ngay jullit wala ngay chrétien wala koo mën a doon. Yàlla, Yàlla nga nu tàppeel suñu xol yi, ñu bëggante, soppante te moytu aw ay ak ko xeex. Yàlla nga nu ci musal, Yàlla, ci sa yërmande ji. Yàlla nga nu musal ci aw ay. Ay baaxul, ay baaxul ci jaboot, jaboot jàmmay mbokkam. Képp koo xamante ne gis nga kuy nar a taal ay nga, yal na la Yàlla bëpp. Xët-xët jeeg, demee doole jeeg, demee sañ-sañ jeeg, lépp Yàlla yow rek la neex. Bu la neexoon ñëpp ne tekk, bu la neexoon yëpp dal. Kon nag Yàlla, ñu ngi lay ñaan, Yàlla na ñëpp dal. Képp koo xamante ne boo solee soo dàll di dem, luy taal aw ay ngay doxi, Yàlla boo ca, Yàlla nga dëpp, Yàlla nga dëpp. Képp koo xamante ne nii saa woo àddoo safara man caa juddoo, wala ak mbañeel, wala een xeen man caa juddoo, Yàlla nga dëpp te booy wax nga wax jàmm. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xamante ne nii gis nga diggante bu la naqadi ba nga bëgg koo yàq, Yàlla nga dëpp, Yàlla nga dëpp. Yàlla na Yàlla tàppe suñuy xol. Képp ku ne ci biir néegu sëy di sëy, Yàlla na la Yàlla jubale ka ngay sëyal, muy jëkkër ji, muy jabar ji, ak say mbokki jëkkër. Yàlla mën nga ko, sañ nga ko, Yàlla nga nu ko defal bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Képp ku nekk ci barab di liggéey itam, Yàlla na la Yàlla jubale sa kilifa, Yàlla na Yàlla jubale sa kilifa. Amoon naa mag ju baax ñuy wax Salif Diallo, nekkoon fële ci CD, ndeysaan, daaw na wax ni nañu moytu suñu kilifa yi, nañu moytu suñu kilifa yi, nañu moytu kilifa yi. Kilifa gu lay fay salaire du sa moroom, kilifa gu lay bind du sa moroom, da nga koy def moroom, kenn du ko def moroom. Kilifa gu la xas ba jël, jox ko cër, wegeel googu moom la nu mos a xam naka jekk. Waaye ñeme sa kilifa, di engagé sa kilifa, di sànjaaf sa kilifa, yépp tubaab yee ko fi indi. Di ci au nom de démocratie, au nom de liberté, au nom de nangam nangam, nga gis ka xamante ni bu njëkk da nga daan bind lettre au nom de Allah, c'est l'honneur du président, c'est mes compétences ak nangam nangam. Gis nga, c'est l'honneur boobu boo ko fàttewul rek, doo dem mukk ci boîte dafa créer histoire wala nga fay créer xeex boo xamante ni yoon da cay am yoon. Déedéet. Loolu jumtuwaay yi fi am ni yëpp nga xamante ne day di dimbali travailleur bi, dimbaliw ko pour yow nga mel ni aw teeñ ci bopp ki lay liggéeyloo. Non, non. Dëgg la, ki lay liggéeyloo dafa la soxla, yow mii di liggéey da nga ko soxla. Kon waxtaan rek moo war am seen diggante, ngeen miinante, bañ a yebante, aw ay bañ cee am, tegante dënn bañ cee am, xeex xuloo bañ cee am. Yooyu yëpp na leen favoriser waxtaan, na leen jiital waxtaan. Loolu am na solo trop. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu am ci tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla boole bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di beeral nuyoo nag sama ñaari gaay yi fi nekk léegi, fi bàyyi ko sànq, Alxaaji Oustaz Alioune Sall, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak wér. Baarakallahu, liggéey bi rafet na, nit ñëpp kontaan nañu, ñëpp bég nañu. Li ngay waxtaanee sa xol sedd na ci, am na technique, xam-xame na, tegginu na, yaru na, ba ñun ñi sax ñi ànd ñun ñëpp sax rek yaru nga ba yaraale ñu ci say kàddu. Baarakallahu, yal na Yàlla defal tawfiq te bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa sago, bàyyi la ak sa public bi nga xamante ne baarakallahu loo nekk ñu ne ca, loo bëgg jàpp ca ak yow. Yal na Yàlla bàyyi ak ñoom ba ngeen teeri fi gënal Yàlla, te ngeen yegg ba fa Yàlla ne leen gërëm naa leen, ngeen ne ko gërëm nañu la. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal Alxaaji Mbàkke Sylla moom itam, tabaarakallahu, kenn du mooma. Macha Allah, bu dul woon ak yow, bu dul woon ak Mbàkke Oustaz dana lokk lu bari te du ko mën wax. Waaye tabaarakallah, am ku lay jëx-jëxee nag di la yërëm, am ku lay attaqué ci xeetu xam-xam, ngeen def naq lu am na solo trop, macha Allah. Kon sëñ Mbàkke itam ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal wér ak wérle, macha Allah. Kontaan nañu lool, kontaan nañu lool ci yow. Yal na Yàlla sàmm la te may la wér te bàyyi la ak sa sago. Xale nga waaye mag ñëpp naw nañ la, mag ñëpp wekk nañ la ci sa teggin, ci sa waxin yu rafet, ci sa xam-xame. Ndax wax dëgg Yàlla, ku yàgg wax nit ñi lay dégg, te kenn du la woo naan la li ngay wax du noonu, mbaa sa wax ji yaruwul. Dëgg Yàlla, war nañ laa boole ci mag ñi, war nañ laa boole ci ñi ñu naw. Kon Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, suñu xol sedd na ci yow. Je suis fier de vous. Ñu toog ci kër gi di la dégg, dama ciy kontaan. Al misbaax, musbaax wala misbaax, macha Allah, xamtu. Jërëjëf, macha Allah, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax a baax. Di nuyu alimul allaama, alfahaama, al aadil, al maahir, saabir, alshaakir, aljundi, algaddaafi, almusamma bi imam Momar Seck, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa amara. Ñu ngi nuyu imam Momar Seck bu baax a baax a baax, di ko ziyaar. Imam, maa ngi lay nuyu, di kontaan ci yow. Weekend bi, tabaarakallahu, ñëpp bëgg nañu ci yow. Xam-xam bu rafet bi nga wax, yow da nga yaroo, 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 yaru ba baarakallahu. Man sax dañ maa teg ko yaru te yaruwuma, ndax li may ànd ak yow, da nga ma suub, da nga ma suub ci sa jikko bu baax a baax a baax. Baarakallah imam, jërëjëf. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla bàyyi la ak sa sago, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot. Xole jullit yëpp kontaan nañu. Ku la déglu ku nekk xam ne boroom xam-xam ay wax, te itam noonu nga yaroo te ami teggin. Mosuma gis mukk, mukk, mukk imam dugg ci domaine boo xamante ne nii dañ naan te yaram yi daa tàng mbaa nangam nangam. Man rek maay def yooyu, tabaarakallah. Waaye rek xam ni yaay kilifa gi, yaay dal, man na maa yàq. Tey boo paree mën nga koy jubbanti, waaye baarakallah. Kon ñu ngi lay sant imam, di la ñaanal jàmm, di koy ñaanal waa Barji gépp, say doom, say jarbaat, sa askan, di ay noonu la koy defee ci Tëngéej gépp, macha Allah. Di nuyu waa jumaa ja, sa waa jumaa ja, macha Allah, gis naa ci ay éléments yoo xam ne ni wax nañu ma yaa leen di jiite, ñu kontaan lool ci yow, macha Allah. Maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Jërëjëf, jërëjëf Seck, alhamdulilah. Fii ma toog de, yow laa fi toogal. Waaw, yow laa fi toogal de, ndax tam bu la fekkonte ne doon soriwaay gi ak xataayu dëkk bi, tey dañuy jàkkaarloo nii di ko def. Waaye baarakallah nag, bu wéeru woon, bu wóolu woon béjjënam daa du ko xasanoo, du ko wokk. Kon nag confiance boobu nga am ci man ak tam vraiment mag gi nga ma féete te wan ma ko carrément, maa xam ne yow mii sama mag nga, maa ngi la ci sant te di la ci gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Alxaaji Malick Faye Maodo, chef desk religieux à la rajo Sud FM. Sant nañ la, gërëm nañ la Maodo. Yal na Yàlla taxaw la te may la wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Macha Allah, moom Maodo kilifa la, ndax tam ñaari wàll yëpp lay doxe. Day dox ci français bi, di dox ci alquran bi, di dox ci arab bi, tabaarakallah, di ubbee te lépp mu teg ko ci yoon, macha Allah. Kon Maodo, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla sàmm la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay gërëm ndax confiance bi ñu am ci yow ba la chef desk religieux bi, wax dëgg Yàlla juumuñu, ndax lépp ñu ngi dox ci na mu war a doxee. Te ku ne xam na ni nag, wax dëgg Yàlla, ku yokkul yaa ngi wàññi. Te wax dëgg Yàlla, bu ngeen xoolee boobu ak léegi nag, Sud FM moom ci wàllu diina ji moom, gàcce ngalaama, kenn demul bàyyi ko fi. Di nuyu baax a baax a baax a baax sunu gan gu baax gi nga xamante ni moom la ñu dalal ren, Alxaaji Abdoul Aziz Kébé, le grand intellectuel.
Macha Allah, macha Allah, ku mu jàngal nga comprendre, ndax loo nëx nëx comme man boo ko dégloo xam ni macha Allah.
أحد يا
Abdoul Aziz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
من قبل
La ñaanal jàmm, di ko ñaan sa njaboot.
أن يا أيها
Yàkkamti laa gis lool nag.
الله.
Di gërëm la rédactrice en chef Adjaratou Ndeye Marème Ndiaye ci coordination beeg taxawaay bu rafet bi, ci ndigalu kilifa gi Baye Omar, Alhaji Omar Gueye. Foofu lay daaneele, nuyu ko bu baax, siyaar ko, ñaanal ko jàmm, ñaanal ko wér, sàkku ci mbooloo mi ñëpp nañu ko ñaanal. Baye Omar, yal na Yàlla taxawu la, mat nga njiit, nit ku lewet nga, ku baax nga, ku sa personnel ñeme nga, ñeme na ñëpp, ñeme nañ la. Barakallahu. Koor gi ak lu dul koor gi, macha Allah, ñëpp ngi bég ci yow, sa ak say kàddu, say encouragement, macha Allah. Te parce que kilifa dina la xool rek nga jàngat ci ni mu la xoolee, nga xam ni kii am na lu mu la bëgg a wax te amul occasion bu mu la ko waxee, kii am na lu mu bëgg a def te amul occasion bu mu ko defee, mu lay ci xaar nag. Fi ne nag bu boobaa nag loo defat dootu ko saf, nu mu la kii rek lay xalaat. Yow nag sa Guèye, wax dëgg Yàlla, lii sëñ Pape Malick waxoon ci sëñ Cheikh rek, ni ko mosuma ko jëw jëwu xol. Waaw, jëwu xol mooy di accolade nit ki fekk na yaa ngi am lu ne ci sa xol. Macha Allah, jërëjëf, yal na Yàlla ma ngi eggale jàmm, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa soxna, bàyyi la ak sa personnel. Macha Allah, ba rajo bi fu waay toll te ci àdduna bi di ko dégg, ba mu jur ay télévision, jur ay sites yu bare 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 bari. Yaa ngi ci, yal na Yàlla may la ci bunt, yal na Yàlla yokk la ci. Jërë ngeen jëf, barakallah.
غرامي ما
Di gërëm nag bu baax a baax a baax soppey Oustaz Alioune Mbaye yi, soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julliti jaami Yàlla yi nga xamante ne ñëpp ñoo nu wisi woon tey nag fële ca Dalifort ci salaatu tasbixa bi ñu doon def, ak mboolem ñi nga xamante ne bëggoon nañu ñëw ca ñëwuñu. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal. Lanu fa ñaan, yal na ko Yàlla nangu, wasaare ko ci réew mi, saawan baawan, ñëpp jot seen wàll. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jiital ci cant gi sunu directeur mii nga xam ni lu ñu man ci mbirum rajo yooyu, ginnaaw Yàlla moom moom la, ndax moo ñu may yenn occasion yi, yenn opportunité mënu ko may. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye nag di gërëm bu baax nag ilimaani Dalifort yi ak boroom xam-xam yi Dalifort yi, notable yi Dalifort yi, kenn desul. Jàkka yi fa nekk yépp di juróom-ñaari jumaa, sans compter jàkka ya day, kenn desul, ñépp nga fa. Association des femmes, femmes yépp, macha Allah, ñu yëngu ci politique, monsieur le maire tabarkalla Diop, Mamadou Mbeng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu gën ko xam ci Baye Diop, sunu maire Dalifort, nga xam ne moo fa remplace Idriss Diallo. Ñoo ngi koy nuyu baax, taxawaay bi rafet na, di saluer baax mémoire Idriss Diallo, moom itam kenn du ko fàtte, ndax liggéey mu liggéey Dalifort kenn moo ko fàtte, barakallah. Waaye Baye Diop itam gàcce ngalaama, taxawaayam rafet na, ni mu doxee itam rafet na, ñëpp kontaan nañ ci. Di nuyu cité yi nga xam te ñoo fa nekkoon yëpp. Di mujj nag sama bopp. Ana kan mooy sama bopp? Mooy waa sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, groupe sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu ñu tudde Oustaz Alioune Mbaye, nga xamante ne boobaak léegi mat na 8 at bi ñu ànd ak léegi. Lu ma man ginnaaw Yàlla ñooma dooleel, ñoo ma fital ba lii lépp am. Ginnaaw bi ñu amaat beneen mouvement bu ñu tuddee soppee Oustaz Alioune Mbaye, muy WhatsApp boo xamante ne li ci nekk ëpp nañu 120. Waaw, baarakallaahu, ñooñu ñoo ànd tey liggéey liggéey bu rafet boobu ñu liggéey tey ci Dalifort. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen xamal ne Oustaz Alioune Sall dafay faral di wax wax bu am solo boo xamante ni ñëpp war nañ ko dégg, mu ne sëriñ du muus, ña mu àndalay muus. Sëriñ du muus, ña mu àndalay muus. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Abou daal sa wax boobu, waaye loolu rek mooy dëgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag mboolem koo xamante ne indi nga sa ñaq ci ndimbal li ñu sàkk woon doon ko def. Képp ku ci dugal sa bekk suukar, Yàlla na ko Yàlla defal mu fulandiku fii ci àdduna. Bu ñu demee àllaaxira, Yàlla boole la ko ci ñeme àjjana ya, boole la ci fuul bi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg àjjana. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla naan na ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Kontaan naa trop, kontaan naa bu baax. Jërë ngeen jëf. Ajatu Ndey Marème Sarr, ajatu Ndey Marème Dramé, Ajaratu Mama Kiné Thiam. Ñoom ñëpp, baarakallahu, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Su ngeen jógee, ngeen santal ma njaboot gi ñëpp, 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 ñëpp. Macha Allah, ndax yéen a yaayu groupe bi, yéen a yaay mbooloo mi, yéen a yaay yi. Macha Allah, ngeen mat ko sëkk nag. Waaw, mat ngeen sëkk lu ngeen doon. Baarakallahu, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Di dellu nag di sant bu baax mboolem ama yi nga xamante ni itam ñëw nañ fa, ndax itam lii c'est une première. Waaw, dañ koy door a tàmbali rek, amaguñ ci expérience. Te it ñu ko bari, ñu bàyyi defal Yàlla yu bari déggaguñu ko, waaye ñu jàpp ni rek fas nanu ko, incha Allah, at mu jot ñu tudde ko journée de prière ak sociale. Noonu ko fas yéene tudde, incha Allah. Bu ko kenn pirate nag, bu ko kenn pirate, moom la ñu bëgg def suñu slogan. Deuxième dimanche bu jot, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ci Ramadan, ñu daje ci barab julli googule julli. Yéen waa Sopp Nabi ak waa yéen sopp Oustaz Alioune Mbaye yépp itam, ñu ngi leen di ñaan lii ñu def démb ci Dalifort, muy tey ci Dalifort, li ñu fa def valable na ci képp kuy soppee Oustaz Alioune Mbaye, soppee Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ndax bu ci ne dafa am njiitam, am ay groupe am, ñoo ñëpp ñu seet képp koo xamante ni soxla nga ko ci sa koñ, ñu organiser la ko. Ndax jamono dafa toll foo xamante ni jaamu Yàlla rek mooy li am solo, jaamu Yàlla rek mooy li am solo. Lépp lu la waaye mën a jaay, bu la ëpp lu tuyaaba rek, bu ko naw, bu ko ñee. Képp koo àndal tam mu jëm fenn furul ca Yàlla, wàññikul. Lu mu yàgg-yàgg di ngeen ànd wàññiku, ndax jëmuwaay fi fenn la, muy sa Borom subhaanahu wa taala. Képp ku ngeen di àndal mu leen di wax Yàlla, di leen wax lislaam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd leen moom te téye bu dëgër. Waaye képp ku ngeen àndal mu leen di yombalal àdduna, di leen yombalal àllaaxira, di leen jëriñoo te du leen wax Yàlla, du wax Yonent bi, du leen wax Alquran, wàcc leen ko fa, wàcc leen ko fa. Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne. Keneen ku mu mën a doon ku ne, Yàlla la yaakaar. Moo tax terewuñu mbooloo, terewuñu tam nit topp kilifa ci diine. Waaye nag it yow xoolal ndax ki nga topp yaa ngi ci gis sa boppam déet, ndax yokk nga ci sa wàllu diine, ndax téere Yàlla bi xam nga ci dara, ndax wàllu fiq xam nga ci dara. Da nga yàgg ne Yàlla dafa indi fii rek, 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 nga am fi nangami at te Faatixa bu sell sax mënoo ko, cangaayal janaa mënuloo ko, cangaayal néew mënuloo ko. Luñ la wax ci farata nga jël diine ji rek di ko foyee, nga xamante ne daanaka diine yóbbaale ma rek nga ko fas yéene dal. Bu nit ñëpp toogee di jàng, nga beru fële def sa bopp comme bàyyi ma. Bu ñu dee wàccee kaamil, nga ne baax na, nga ngàbb sa kurus. Lu ñu wax nga ne baax na. Bu ñu demee ci jàkka ji takk, nga ne boole yëpp jox imaam. Loolu tayel la, ak tayel la jàng la. Kon nanu bàyyi xel suñu bopp bu baax ci loolu. Na leen doolee góor góorlu, na leen góor góorlu. Kilifa yi fi nekk yépp ŋànk diine ji, amoon nañu fi ndey, ami baay, am ay maam. Bu ñu ñëwoon rek goor ci seen turi maam ya, lemu di ko mottali ko, kon du ñu am cër, kon du ñu am cër. Waaye nga gis koo xam ne fu mu juddoo sax baax na, doon na xam-xam, doon na Alquran, waaye teewul da nga def effort, góorgóorlu, xuusal sa bopp ba Yàlla dogal la nga am loo xamante ne tey ñëpp xaj nañ ci. Kon tàyyeel a jàng ak wutub lay ak Iblis man la tax nga goor ci kaw mbaggu nit rek di wékk ko sa lépp, te bu lekk jotee nga lekk bu suur, bu naan jotee nga naan bu màndi, takk sa soxna, am say doom, te sa wàllu jaamu Yàlla nga wékk ci kenn nit rek, te naan, te naan, te naan noonu. Quand même, sëriñ siw layoo nañu ak yéen ba pare. Góor-góor leen ñu jaamu ji Yàlla, nañ leen jaamu ji Yàlla. Kenn ku ci nekk ci ñun, ku nekk ku jël sa jaamu Yàlla wékk ko nit, da ngay nax sa bopp. Ndax sëriñ bi teew la nga takk soxna, kooku sa bànneex la. Bu añ jotee, bu ñu tegee bool bi, sëriñ bi du tax nga téye sa loxo. Lépp lu neex lu ñuy def, doo ci xaar sëriñ bi. Bu nelaw jotee nga nelaw, defar say néeg ba mu ne boy. Sa diina ya, sa diina ak sa jaamu Yàlla jëpp na nga wëkk wékk ci mbaggum sëriñ bi. Fas yéene woo def dara, bëgg loo nooy, bëgg lu yomb. Ku ci yàq derub sëriñ tam yaay yàqu. Waaye sëriñ si sant ñu kenn loolu. Na leen jaamu ji Yàlla, na leen jaamu ji Yàlla, na leen jaamu ji Yàlla, na leen bëgg suñu Borom, nanu bàyyi suñu caaxaan.